Ak kan moo ko indi ko? Diw mi góor jigéen la, diw ba nga xam ne moom ay góor jigéen dong lay recruter. De surcroît ñoo xam ne am nañ sida ba pare, parce que du góor jigéen yëpp am sida quand même. Alors ñu am sida lay recruter, envisager woon sax taxawal ab l'école boo xam ni dañ ciy recruter ay ndaw, di leen waajal ak tàggat ci nan la naka la ñuy sëy ak di leen transmettre VIH bi. En réalité, man lu mel nii, yaakaar naa ni nit dégg nañ ba tàyyi, waaye dégg lu mel ni jafe na. Nit ñi di gisoon ko wala ñu déggoon ko, ñu dajoon ko. Kon nag loolu agsi na ci suñu penc mi, réalité la boo xam ni li mu laaj mooy un sursaut national, taxawaay boo xam ne askan yëpp ay taxaw, kenn ku ci nekk ci fànn ba nga nekk, pàcc ba nga nekk ak domaine ba nga xam ne si ca nga nekk. Maanaam taxawaay boobu ñu ñëpp la war, yéen journalistes yi, maanaam autorités yi, askan wi ci boppam, le Sénégalais lambda, kilifa diine yi, kilifa aada yi, ku nekk da ngaa war a taxaw. Ndaw ñi, góor ñi, jigéen ñi ak ñi nekk ci kër yi, ñëpp ñoo war a taxaw, xam ni menace bi en réalité mën nañ cee bañ a mucc. Waaw, mën nañ ci bañ a mucc. Kon nag ñëpp a war a taxaw. État bi nag jël ay mesures yoo xam ni ay mesures dissuasives fortes lay doon, plus jamais ça, ba nga xamante ni lii dootu fi amati. Ñu teg leen ay daan yoo xam ni si le maximum la ñuy jël, parce que man jàpp naa ni lii c'est une entreprise criminelle. Ñu teg leen ko, loola dana tax ñu dissuader képp ku ca nekkoon. Loola sam xel dana la yeddaat, nga dellu ginnaaw boo bañee lu toll noonu, lu doon noonu am na. Ba noppi tamit loolu ñu ko fàng ci penc mi, weer leen, ndax am na loo xam ni kenn wut leen suturaal, weer leen. Te it ñu yëf yi ñu bañ koo laam-laamee, maanaam nañ topp enquête bi ba mu sës, ku ci laale ñëpp ñu weer la ci penc mi, ñëpp xam ne yow mii laale nga ci mbir mi, muy mbir moo xam ne si mbir mu doy waar la. Su ko defee askan wi tam taxaw, ndax réew moo gis seeni autorité, seen devoir de service mi ngi aju rek ci taxawaayu askan wa ak xam-xamu askan wa ak yeewuteeg askan wi. Askan wi ñoo war a taxaw, xam ni autorités yi ñun ñoo leen yilif, ñoom yilifunu, ñun ñoo leen yilif. C'est le contraire. Nit nag mënoo koo yilif ba noppi, di ko liggéeyloo ba noppi, di topp ci ginnaawam fi mu nekk nii di daw ak a tendeefal. Loolu warul nekk. Ñoom ñoo war a daw ci ginnaaw askan wi, ndax li ñu soxla askan wi moom moo koy joxe. Kon askan wi tamit nañu gën a yeewu, xam ni lépp lu ñu bëgg suñu ko amul ci suñu taxawaay kese la. Loolu moom mooy li ñëpp war a xam, suñ ko amul ci suñu taxawaay kese la.
Bon, bii nag li ci xaw a doy waar, mën nañu doon jàpp acte contre nature, ñu yóbbu leen flagrant délit, mi transmission volontaire VIH sida. Xëy na bii moom moo tax mbir mi nekk ñu considéré comme benn acte criminel. Est-ce que jàppoo ni ay pression mën na tax ba nga ñu ñeneen ñi njort ni la fi doon am moo fi doon am, jàpp leen du yàgg dara ñu génne leen réew mi?
Waa, ay pression dana am, ndax xam nga ni France ga mu tàmbalee, wala bokk leen ci dossier bi, France ga mu tàmbalee, bu fekkonte ni ñoom ay affaires yi góor jigéen kese la, ñoom duñ ci ubbi enquête. Problème homosexualité, la France moom homosexualité autorisé nañ ko depuis 2013, donc ñoom amuñu problème ci loolu. Par contre ñoom li ñu am problème mooy réseau pédocriminel bi, ndaw ñu ci ak di transmettre surtout aussi VIH sida bi. Xëy na ñaari problème yooyu ñoom lañ ci gën a am, moo tax ñu saisir Sénégal. Ñun nag par contre yooyu yëpp ñun problème la, waaye mbirum góor jigéen bi aussi ñun problème la. Kon France moom xëy na buy def pression ci kun bëgg a jàpp ci wàllum góor jigéen, dana ci def pression ak groupe ya fa nekk. Waaye fii Sénégal itam am na ñoo xam ne si danañ activé wu naan loo seen droit la, mais seen droit la ci ñu def lu bon ba yor seen doomi jàngoro di ko tasaare ci biir pénc mi, ci loo xam ne ci ak tayeef la toll. Loolu kan moo ci am sañ-sañ? Loolu kan moo ci am sañ-sañ? Logique boobu bu ñu ko toppee rek mooy kenn ku ci ne lu neex na nga ko defati. Kon ku ne na yël fitalam, koo génn ci biti bu fekkente ni neexu la nga door ko bal. Déedéet, loolu mënta xew ci pénc. Kon loolu lu ñu war a condamner la ak pression bu mën a am. L'État doit être debout, l'État doit être fort ba nga xam ne dana jàmmaarloo quelque réseau que ce soit nekk ci biir réew ak bitim réew boo xam ne si bëgg nga def, tout en précisant que bu fekkente ni mbirum góor jigéen dong la, kii mooy faru kii, kee mooy faru kee, ñii dañ doon sëyante, loolu moom état bi du ci jàpp kenn, du ci jàpp kenn, parce que loi bi jàppalu ci kenn. Li mu leen di jàppaloo mooy bu ñu leen fekkoon ñu koy def. Waaye kii faru kii la, kii faru kee la rek moom, lu ñuy naqari naqari fi mu ne, loolu état bi du ci jàppalu kenn. Loolu nag moo lay wax ne la yegg nañ ci nag cet agenda là, état bii di ñëw, régime bii fi nekk nii, ñu jublu ci, parce que ñoom ñoo defoon promesse bi, ñoo jëloon engagement yi kanamu askanu Sénégal, ñoom ñoo ci campagne yoon ba gagné ci, am ci gain politique. Kon nag gor ca wax ja, àgg nañ ci gis ni danger bi ci askanu Sénégal di courir, ñoom mën nañ ko freiner. Kon nañu Non seulement criminaliser homosexualité véritablement, waaye nag nañu dakkal agenda bi tamit. Vraiment di ndokkeel képp koo xam ne mas nga cee xeex. Ànd Sàmm Jikko yépp dans sa globalité, ña fa nekk ak ña fa nekkatul tey jii, mboole seen ak képp kuréel koo xam ne si rek yaa ngi activé wu ci fexe ba ngóor jigéen ñu criminaliser ko, ñoo ngi la ci ndokkeel, di la sant, di la jaajëfal. Wane ni tey jii moom ñun ñëpp Yàlla setal na suñu der ci lañ doon wax ni lii mi ngi ci pénc mi, te it buñ ko arrêté wul dana indi ay jéye. Gis nañ yenn ci jéye yoo xam ne mi ngi koy am. Toutefois ñaar nag moom man bokkuñu ci ñoo xam sax sóoraale na leen. Ña nga xam ne dañ ko doon bañ démb, vraiment je ne parle même pas de, ndax nekk nañ fi ni leen lii nañ ko dakkal, ñu nekk fi di nekk ci ay dilatoire rek, loolu ñu tuumaal ñu ko du ko wax. Ña nga xam ni tamit démb dañ ni woon lii nañ ko fi dindi, tey bu ñu bëggee changer posture ndax jege nañ régime bi wala yu ñu demee, ñooñ tamit kazalika ñoo ñee ñoo yem képp. Ñun daal li ñu wax te wax ko mooy ne ñun ci constance lañ nekk. Ce combat là dañ ko war a mener jusqu'au bout. Agenda bi ci boppam lañ war a dakkal ci réew mi. Cet agenda là mi ngi ci système éducatif bi, mi ngi ci suñu institution yi, mi ngi ci sport bi, mi ngi ci industrie cinématographique bi, mi ngi ci foo wëlbatiku ma nga fa. Mais loolu suñu ko dakkalul, mais ndaw ñi ñëpp danañ ko toléré. Ndaw ñi dañ koy tollé ndax seen subconscient la ñu submergé de messages subliminaux yoo xam ne en réalité dañuy jàpp ne lii c'est un phénomène boo xam ne si phénomène bu naturel la, bu normal la, day daal di dugg dans la normalité. D'autant plus que dégg nga fi coow li fi amoon jamono yi ci ginnaaw, suñu benn seen benn mbokk journaliste sax d'ailleurs boo xam ne waxoon na ni doomam la vérifier ay kayam, gis ci ñu koy wax ni ko catégorie famille, la famille monoparentale ci la bokk, maanaam famille boo xam ne ñaari góor ñoo cay sëy wala ñaari jigéen cay sëy. Loolu boo ko tàmbalee wax gone, mais bu màggee tamit bu ko gisee du ko choqué, du ko naqari. Waxuma la sax mën na caa bokk, mën ci bokk, loolu c'est autre chose, ndax bien sûr lu mën a nekk la, waaye dana ko accepter. Te loolu moo lay wax ne kon danañ ko accepter ci peuple askanu Sénégal.
Comme d'accord kon pour Mame Matar Gueye Jamra li mu wax 650 borom ñaari tur yi mu bëgg ni d'ici peu dina publier seen tur yi. Loolu est-ce que aussi dina mën a yombal xeex bi?
Gis nga, combat bi gën na xóot loolu. Waaye man jàpp naa ni képp koo xam ne si xam nañ sa ngóor jigéen mu avéré nga nekk ci mbon googu, dañ laa war a weer ci pénc mi, ndax góor jigéen baaxul biir, baaxul biti, baaxul kër, baaxul àll. Loolu moom mooy man li ma jàpp. Ñoom ñëpp lañ war a weer, amul kenn kuñ ci war a suturaal, ndax ñoom suturaal luñ seen bopp, kon waree su leen a suturaal. D'autant plus que danger public lañu, ñoo ngi am di exposer askan wi ci ak mbon d'abord, ci ay vices yoo xam ne si lu bon la. Waaye yemuñu ci exposer nit ñi ci jikko yu yàqu rek, ñoo ngi exposer nit ñi tamit fi ne ci seen wàllu santé. Kon loolu nag nit mënu koo yor di tooke ci pénc ba noppi ñu naan dañ lay suturaal quand même.
Amu ci déception bu nga déggee la personne de Pape Cheikh Diallo ñu ko ci tudd?
Bon, bëggumay man personnaliser un débat ak yu ni demee, ndax góor jigéen daal ñëpp ci maasa yam. Ku ko mën a doon rek ku bon nga, ku mën a doon ku bon nga, foo mën a dëkk ak foo mën a jógee ak noo mën a mel ak foo mënoon a station boo mën a nekk ak loo mënoon di occupé nga siiw ak ñàkk siiwa ci yam, nit ku bon nga. Donc loolu lu bon la loo xam ne dañ ko war a sekki ñi ak dëkk ci pénc bi.
Lan ngay wax état bu Sénégal? Donc yaa ngi leen koy fàttali, mais est-ce que ci logique bi ñu nekk jàpp nga ni fii ñu jëm nuru nañ lu nar a xëy na da criminaliser?
Man de vraiment dama am déception, ndax gisuma véritablement ñu tegagoon un acte fort, ndax xam nga xaaratuñ leen fi mu ne ci ay discours. Ñoom am nañ tous les leviers pour agir. Léegi lan moo leen tere agir? Loo bi ñuy soog a dikk, nit ñi ne woon na ah nañ leen may ñu installé wu. Ah, léeg-léeg sax nga joxal leen ni ah attention, amaguñ sax un certain poids fële ci Assemblée nationale. Te booba sax man gis naa ni booba xel tàmbali naa tey, ndax ñoom déjà bi ñu ñëwee rek la ñu waroon annexé couleur yi, donte benn député la ñu fa amoon, te amoon nañu fa lépp benn député. Benn député boobu rek moo waroon dugalaat proposition de loi bi, xool ba xam régime bi fi nekkoon nan la ci agir waat. Déjà rek boobu la ñu waroon annexé la couleur, ils ne l'ont pas fait. Ba bi am majorité 130 députés nag, plus d'un an. Ah, mais léegi lan la ñu xaarate? Loolu ñoom véritablement ñoom ñoo war a génn édifier askan wi. Kon les députés de Pastef ak mbooleem député boo xam ne yaa ngi nekk ci opposition bi, askanu Sénégal dafa bëgg ñu criminaliser homosexualité. Le président de la République mën na initier fi mu nekk nii, joxe instruction à ce que ñu préparer un projet de loi, donte man d'accord ma ci lool, ndax naka jekk loolu lañ mas a wax. Kon du tey la sama discours di changer. J'ai toujours dit que ni ñun privilégié wu ñu projet de loi, ndax xam nañu risques yi ci nekk ak gouvernement bi, exécutif bi, ñu mën leen déjà nit ñu bariwul la ñu mën nañ leen cibler Taxé leen d'homophobie. Donc loolu mën na yàqal lu bari Sénégal. Kon man ciblé wu ma leen ñoom ñooñu. Liñ mas a wax toujours mooy ne jaar la voie parlementaire par des propositions de loi. Kon nag loolu su amee, député yi ñoo ngi leen ci interpellé, rawatina ka fa yor majorité bi, muy le premier ministre. Toog na publiquement wax ni mooy le chef de gouvernement, mooy le chef de l'opposition parlementaire. Kon nag moo yilif la ëpp ci député yi fii ci Sénégal. Su leen joxoon ndigal, bu ko neexoon tey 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 tey, lii Sénégalais yi bëgg dana am. Kon ñoo ngi interpellé le président de PASTEF, pas le premier ministre, mais le président de PASTEF bi nga xam ne politiquement moo yilif député yi, à ce que mu régler cette question là, d'autant plus que moom moo jëloon engagement yi.
Puisque aussi fan yi dafay dem Assemblée nationale, su ma juumul si date bi le 17 la, donc kon loolu mooy nekk yóbbal bi donc.
Mais absolument, fi mu ne amul leneen lu mu mën a defal Sénégal lu ñu saf lu dul loolu. Moom tiré na ci gain politique, te xam na ni combat politique bi ñu mënee, jàmbaar lañu taxawaay bu nekk taxaw nañ ko. Waaye bu doon sa combat politique noonu dang, Macky Sall la mu waxoon lépp def na ko: empêché na ko doonul candidat, tëj na ko kaso, jàpp na ci ñu bari, bari nañu faatu ci combat boobu, tas na seen parti. Bu doon seen combat politique boobu rek fii ñu accédé, du ñu ci accédé tey jii. Kon dafa bari ay nit, ay acteurs yu baree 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 bari yoo xam ne si ci société civile bi ak feneen ak feneen foo xam ni ñëpp taxaw nañu jàmmarloo ak le régime du président Macky Sall ba loolu néewal ko doole. Loolu ñoom ñu profité leen. Kon nag engagement yi ñu jëloon, gor ca wax ja, nañu ko respecté.
Nga baal ñu nag, temps bi xam naa matewu ko, nga am ci yeneen soxla yoo war a jot, waaye nag.